Bind wala lettre yi mu doon digal sëñ Aliou mu di ko bind jëmale ko ci taalibe yi pour digal leen naka lañ war a nekkee, naka lañ war a def, naka lañ war a toppee Yàlla, naka lañ war a toppee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, naka lañ war a sàmmee seen tariqa tijaaniya. Loolu yëpp ñu ngi ci lettre yi ci Jawaahir Rasaa'il. Soo ko xamul, ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon nga laaj leen, waaye yow doo laajte li Yàlla wax: fasalu ahla zikri in kuntum laa taalamuun. Ala fokk rek da nga fent fen pour ne bàyyi mooy lii, bàyyi du loolu. Bàyyi lim nekkoon mooy Alquran, mooy hadis. Wax na ne Yàlla may na ko wasaana ilaahiya nafsiya laa ura amilu ila ma laysa fi shar'i jaiza. Yàlla notal, Yàlla sàmmal na ko bakkanam, sangeel na ko bakkanam ba lépp loo xam ne daganut ci sharia bi, mu ne doo gis mukk bakkanam bi jeng jëm ca loola. A sëriñ bu em noonu nag, soo ko amee, yow lu la réer ci mbiram, laaj ko ña nekkoon ak moom. Soo ko xamul, la seetal lim bind rek, seetal lim bind. Lim bind mën nga cee gàggante woo, wala lim wax, kaset yaa ngi fii. Soo dégloo kaset yi, déglu jàng Jawaahir Rasaayil, wax ak mag ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom, ñu fàttali la naka la nekkee woon ak taalibe yi, lu mu doon digle, lu mu doon tere, da nga xam kii mooy kan. Benn waaye daf maa wax ca jamono ne ma, damaa dégg ne daf maa laaj ne ma: ndax yow gëm nga ne Baye Niass nit ku baax la? Ma ne ko: ah, man kay gëm naa ne mboolem nit ñi moo ci gën tey. Mu ne ma: man de suma baay ak sama yaay loolu lañ gëm ci moom, dañuy wax sa ne xutbu la, waaye man gëwuma loolu. Ah, ma ne ko: ndax lan? Mu ne ma: damaa dégg ne duy julli te dafay digal taalibe mi buñ julli. Ma ne ko: yow ndax mas ngaa gis Baye ci dund? Mu musuma ko gis. Ma ne ko: muqaddamam yu mag ñi, ndax mas nga cee tase kenn? Mu ne musuma cee tase kenn. Ma ne ko: Nigeria googu nga jógee, def na fa ay muhaadara, ñu ngi ci kaset yi, ndax mas nga cee déglu dara? Mu ne musuma cee déglu dara. Ma ne ko: bind na ay téere, ndax mas nga cee jàng benn? Mu ne musuma cee jàng benn. Ma ne ko: ah, mbaa yow sa doctorat bi ci nii nga ko bëgg a binde? Yow kii xamoo ko, gisoo ko, jàngaloo ko, ñi ko xam jaxasoo ak ñoom waxaluñ la, kon kii loo ko nga noo ko mën a attee sax? Waaw, mun a waxal ma dégg. Ma ne ko: fi mu ne nii mi ngi dund, soo demee dana recevoir, su waxtu julli jotee da ngeen ànd julli ci, su fekkee jamono jàngale da nga gis muy jàngale xadis. Ma ne ko: léegi soo ñëwee topp ma ba suma kër fii ci London, naa la may téere yoo xam ne Baye Niass moom moo ko taalif ba jàng. Ma may ko ay téere Baye mu jàng ko, ñuy dajeyaat ci restaurant bi ñu daan añee ba ñu nekkee université. Waaye keroog ma bëgg a fay, mu ne ma: déedéet, bàyyil ma fayal la tey. Yow man li ma gëmoon ci sëriñ bi, man ba tey waxuma woon ko Baye mooy sama maam sax. Mu ne ma: sëy Cheikh Ibrahima, li ma gëmoon ci moom, su ma deewoon ak aqida boobu rek safara la jëm. Waaye bi ma jàngee téeram yi, gàggantiku naa ci moom. Waaw, kon nag ñii dox di waxal Baye, nga xam ne seen fent yi xel rek lañ amee, nañ bàyyi loolu.